Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dellusiwaat nañ ci fàttaliwaat waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam akum njàngaleem ba tey ci téere bi di Riyaadu Saalihiin. Ba tey itam ñu toll ci buntu xamle yu bari yu baax yoo xam ne luy nuru la lu woyof ci bët, te sunu borom subhaanahu wa taala man caa jéggale ab jaam, yërëm ko ca, waaye dugal ko ca àjjana itam. Jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne amul benn jullit boo xam ne, wala mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na amul benn jullit boo xam ne dina njëmbat loole am meññet. Nee na meññet moomee de lépp luñ ca lekk wala ñu sàcc ko ca wala sax ñu siif ko ca, loolu lépp nee na de sunu boroom subhaanahu wa taala daf ko koy bindal tiyaabay sarax, daf ko koy bindal tiyaabay sarax. Ba tey ci beneen riwaaya mu ne boo xam ne Muslim moo ko nettali, mu ne amul benn jullit boo xam ne dina njëmbat lu dul ne nit lekk na ca wala dàbba wala njanaaw yi mooy picc yi naaw, lu dul ne sunu boroom subhaanahu wa taala dina ko ko bindal tiyaabay sarax ba ëllëg yomal xiyaam. Kon jëmbat dara nit ña di ca jariñu am na solo lool, am na solo lool, ndax sunu boroom subhaanahu wa taala daf la cay bindal tiyaabay sarax, donte sax la cay jariñu gisoo leen, lu ci mel ne picc yeeg daaba yi nga xam ne xëy na waxtu wañ cay jariñu sax yow sax nekkoo fa, waaye loolu lépp rek sunu boroom subhaanahu wa taala daf la koy bindal tiyaabay sarax. Kon képp ku jëmbat dara rek, njëmbat loola am ñu cay jël di ca jëfandiku rek, donte yëgoo ko wala yëg nga ko, sunu boroom subhaanahu wa taala dala cay bindal tiyaabay sarax. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne am na giir gu ñuy wax Bani Salama. Nee na ñoom dañoo sori woon jàkkay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na nag ñu bëggoon a toxu nag ba jege si jàkka ji. Bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam déggee loolu ne leen daa mel ne dama dégg ñu ne yéen de da ngeen a bëgg a toxu si ba jege jàkka ji. Ñu ne ko naam ya rasulallah, qad aradna dhalika, loolu daal lañ bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yéen waa Bani Salima, sax leen seen kër yooyee, ndax jeexit yi ngeen di def di ñëw ci jàkka ji, dox bi ngeen di dox di dem, yooyu yëpp suñu borom subhanahu wa taala daf leen ci bindal tiyaaba, waaye daf leen ci yëkkatili itam daraja. Kon sax leen seen kër yooyee rek tey dox di ñëw ci jàkka ji ak a dellu, loolu lépp tiyaaba lay doon. Kon ba tey gis nga di dox ay jéego jëm ci jàkka la la ci suñu borom subhanahu wa taala di defal ci xeetu tiyaaba ak xeetu daraja. Ba tey jëlee nañ ci Abil Mundir Ubay Ibnu Kaab radiyallahu taala anhu mu ne amoon na benn waay boo xam ne de xawma ku ko gën a sori jàkka ji moom, maanaam mën nañoo jàpp ne daal ñiy julli si ci jàkka ji ñëpp moom moo ci gën a sori fu muy jógee. Te it li ci gën a yéeme nee na moom julli du ko raw, fajar, tisbaar, takkusaan, timis, gee yëpp lay julli see ci jàkka ji. Nee na benn bis man Ubayu ma wax ko ne ko waaw, mënoo woon a jënd am mbaam moo xam ne danga koy mën a war ci jamono bu tàngee, tàngaay wi doxu ci tàngaay wi day metti, ak it bu lëndëmee fajar gee gi ngay julli si lëndëmaay boobu noonu nga di ko war, est-ce que du gën? Nee na waa ji tontu ko ne ko man de ñëw dëkk ci wetu jàkka ji doonu lu may bégal. Ne ko li ma bëgg mooy sunu boroom subhaanahu wa taala bindal ma jéego yu may jéego jëm ci jàkka ji ak dellu gi may dellu itam di jëm ci sama waa kër, loolu daal laa bëgg sunu boroom di ma ci bindal tiyaaba. Bi mu waxee loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qad jamaa allahu laka dhalika kullu, maanaam loolu nga bëgg lépp de sunu boroom subhaanahu wa taala defal na ko. Am na ci beneen riwaaya dana ko sax inna laka mahtasabta, xamal ne li ngay sàkku tiyaaba daal, wax goog nga wax ne dox gi ngay dox ak dellu gi ngay dellu lépp tiyaaba nga ci bëgg, xamal ne sunu boroom subhaanahu wa taala defal na la ko. Kon gis nga itam dox ay jéego jëm fu baax moom it sunu boroom subhaanahu wa taala daf la ci bindal tiyaaba. Ba tey jëlee nañ ci Abi Muhammad Abdullah Ibnu Amr mu wax ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñeenti mbir a ngi nii yoo xam ne Bépp jullit wala boog 40 mbir, ngeen jéggal ma, 40 mbir yoo xam ne mi ngi nii, yoo xam ne jullit boo xam ne jëf na ko sàkku ca tiyaaba, yaakaar itam ca yaakaar ca tiyaaba itam, gëm itam la ca sun borom subhaanahu wa taala digle. Nee na jullit bu def loolu de la ko sun borom subhaanahu wa taala di faye rek mooy àjjana. Te nee na 40 yooyee de ba ca gën a kawe mooy abale aw bëy sa mbokkum jullit mu di ca jariñu, di jariñu ca soow ma. Maanaam nga jël sa aw bëy woo xam ne am na soow nga abal ko sa mbokkum jullit muy ratt soow ma di naan di ko jariñoo. Nee na 40 mbir yi moo ca gën a kawe. Kon buñ xoolee kon yeneen yi ko gën a suufe bari na lool, yoo xam ne yu mën a dugal nit ki àjjana la. Kon nit ki lépp loo xam ne mën nga koo jox sa mbokkum jullit abal ko ko mu di ca jariñu rek, jàppal ne sunu borom subhaanahu wa taala mën na la caa jéggal, jàppal ne sunu borom subhaanahu wa taala itam mën na la caa tàbbal aljana, mën na la caa tàbbal aljana. Te it mel na ne doonul loo xam ne lu jafe la, abale dara sa mbokkum jullit mu di ca jariñu doonul lu jafe. Ba tey xadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Adi ibn Xaatim mu ne dégg na ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne na ngeen wattandiku sawara, na ngeen moytu sawara lu mu néew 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 ba toll ne daggitu tàndarma wala xaritu tàndarma.
تواضعت لي ونلت خير رسول.
Ci beneen riwaaya dafa wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na amul benn nit boo xam ne sunu borom bind na ko lu dul ne ëllëg sunu borom dina taxaw ak moom, wàqanteeg moom ba mu yaakaar ne moom képp la bindoon. Te it wax gi sunu borom subhaanahu wa taala di wax ak moom de nee na du am kenn kuy dox digganteem ak boromam naan ko lii ak lii ak laa, nee na ñoom ñaar képp lay doon. Nee na bu boobaa jëmm ji bu xoolee ndeyjooram ay jëfam rek lay gis, lam jiitaloon ci ay jëf rek lay gis. Bu xoolee càmmooñam itam lam defoon rek lay gis. Waaye nee na bu xoolee ci kanamam du gis dara lu dul sawara, du gis dara lu dul sawara. Nee na nag bi mu yonent bi waxee loolu daal di cay teg nag kon wattandiku leen sawara doonte sax xaritu tàndarma la. Même bu ngeen amul sax xaritu tàndarma, benn baat bu teey rek bu ngeen mën a wax nit jariñu ci, ngeen def ko ngir wattandikoo ko sawara. Maanaam kon na ngeen saraxe rek la bëgg a wax. Saraxe donte dafa néew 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 ba toll ne xaritu tàndarma, dee ko def ngir ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala fegal la sawara. Mu ne boo ko mënul sax, amoo xaritu tàndarma woo saraxe, fexeel yow ba say làmmiñ nga di ci wax nit ñi lu baax, di laabire nit ñi lu baax, ngir sunu borom subhaanahu wa taala fegal la sawara googee.
وجعلني من جل عن مثالي.
Ba tey jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala de dina gërëm ab jaam ci lekk gu mu lekk sant ko, wala naan gu mu naan sant ko. Loolu ngëneelul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dëgg la, ndax Yàlla képp ku am moo la jox, képp ku naan moo la may nga naan, képp ku am loo lekk itam moom moo la ko wërsëgal. Kon bu wëlbatikoo nga lekk lekk googa wala nga naan naan googa, wëlbatikoo sant ko ca, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wëlbatiku gërëm la ca, loola kon ak mbaaxam la, loola ak mbaaxam la. Waaye gis nga li muy néew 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 ak li muy nuru nuru lu woyof, nit ki mën na cee amee ngërëmul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ndax sunu borom dafa bëgg ku ko yëg xam ne lépp moom la. Sunu borom dafa bëgg ku ko yëg xam ne lépp moom la. Moo tax jaam bi bu lekkee ba suur, naan ba màndi, xam ne lii sunu borom subhaanahu wa taala moo ko wërsëgal, mu sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, sunu borom nee na dafay bég ci loolu ba mën na koo sax gërëm. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci loolu rek mën na ko, sunu borom mën na ko cee gërëm. Kon jaam bi saa su nekk rek nay delloo lépp Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ba tey jëlee nañ ci Abi Muusa, xam naa mooy xadis bi mujj ci bunt bi, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jullit bu nekk de war na ci moom muy jéem a saraxe, war na ci moom muy jéem a saraxe. Bi mu waxee loolu Abi Muusa ne ko bu fekkente ne amul lu mu saraxe nag, Nee na mu ne ko muy jéem a jëf ci ay loxoom, mën a jariñ boppam waaye mën a saraxe, maanaam wuti liggéey ba mën a jariñ boppam waaye tamit mën a saraxe, bañ a toog loxoy kese rek. Nee na Abi Musa ne ko in lam yastati, bu fekkente ne mënul loolu, su maanaam mënta liggéey, kon kooku nu muy def? Mu ne ko comme mënta liggéey, na fekk koo xam ne boroom aajo la ju jàq, mu fexe ba dëfal ko, fexe ba dimbali ko, moo xam ci ay kàddoom la, moo xam day dalal xelam, wala loo bu dee loo xam ne mën naa ànd ak moom dox ca ba loola sotti, mu ànd ak moom dox ca. Loolu itam bu ko defee de, sunu borom subhaanahu wa taala daf ko cay bindal tiyaabay sarax. Abi Musa ne ko waaw, bu fekkente ne mënul loolu itam? Mu ne ko kon nay digle lu baax, di tere aw yiw, di tere lu bon. Nay digle lu baax, di tere lu bon, di laabire nit ñi. Mu ne ko bu fekkente ne mënul lool nag? Mu ne ko kon nag na téye aw làmmiñam wala na téye aw ayam ci nit ñi, maanaam nit ki téye boppam ba du lor kenn. Loolu rek suñu borom subhaanahu wa taala daf la ciy bindal tiyaabay sarax. Téye sa bopp ba doo lor kenn, suñu borom subhaanahu wa taala daf la ciy bindal tiyaabay sarax. Kon gis nañ xaddis boobu itam li sunu borom subhaanahu wa taala soññee na ci nit ki fexe ba am, fexe bay saraxe, même bu amul woon lu mu saraxe sax, mu jéem a yëngutu ci dara ndax mu mën a saraxe. Gis nga itam njariñul dimbali sa mbokkum jullit, ndax am na ci xaddis boo xam ne dafa waxoon ne Yàlla mi ngi ci di dimbali ab jaamam li fekk jaamam mi ngi dimbali mbokkam. Kon ba tey gis nañ njariñal dimbali sa mbokkum jullit. Ba tey itam hadis bi tegtale na itam njariñal digle lu baax, wax lu baax ak digle lu baax, ndax sunu borom daf la cay bindal tiyaabay sarax. Naka noonu itam gis nañ ci itam njariñal téye sa bopp ba doo lor kenn, moom it sunu borom subhaanahu wa taala daf la cay bindal tiyaabay sarax. Kon bunt boobu foofu la yam, muy bunt biñ doon xamle yu bari yoo xam ne nit ki mën na koy def, jàpp ne sax lu ndaw la, te mën na caa amee sax ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen bunt bi ci topp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قد كفاني عن بين لي تبين من لا يخفى أن ليس شيء جاد لي بالأخفى.